Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di bégg bu baax. Droit bi gars yi, wax leen seen gars yi yëpp ñu abonné, ñëw ci WhatsApp bi, ci TikTok bi, parce que léegi fii laay def vidéo yi. Aussi damay commencer def léegi live yi sax fii, parce que des fois moment yi vidéo yi di jeex, day fekk 10 minutes yi moom TikTok jox jeex. Live nag moom, tu auras le temps de bien développer, gars yi xam. Jaajëf gars yi. Gars yi, dama bëggoon waxtaan ak yéen ci général Moussa Fall ak Macky Sall, comment ils sont dangereux, ak ki géré woon armée bi tout récemment, ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées, ministre de la Justice, général Moussa Fall ak ki géré woon armée bi avant ñu koy changé. Maa ngi ñëw ci lu dangereux sur les forces spéciales. Maa ngi ñëw, mais dafa am benn lu ndaw lu ma bëgg a xamal Sénégalais avant may ñëw foofu, ndax foofu ma fa ñëwee moom di ngeen xam quelque chose qui est dangereux lañ def ñoom te xamuñu sax li xew. Est-ce que xam ngeen homme de tenue parfois c'est des innocents? Ñoom des fois seeni chef a leen di tooñ. Est-ce que xam ngeen loolu? Ordre bi armée di joxe, il faut obéir aux ordres du chef.
Naby Vision.
Le chef a toujours raison. Toujours moom moo leen di rendre innocent. Dañuy def loo xamante ni Yàlla xam na ni li ñu nekk ci armée tax ñu koy def, mais bu doon man ak yow rek, xalaatuma kaa def, te amuñu benn ndogal. Maa ngi ñëw ci loolu. Ki yoroon grenade lacrymogène bi, soldat boobu ñu ne ko sànnil, mu ibbi ko pare taxaw ba affaire explosé ci loxo bi. Kooku, est-ce que Sénégalais ñi ngi xool yërmande bi mu amoon? Pourtant mënoon na ko sànni gars yi de, defu ko. Benn ngi noonu. Ñaar, Kante bi yéegoon ci oto bi di calmer foule bi ba ñu dàq ko ci ba suñu jon tey ni 2021 ba léegi. Kooku, est-ce qu'on pense à lui? Soldat yi ñu toj seen bët xaañ ci newoon Saint-Louis, àndoon ak ka commissaire Ka bi ma doon wax keroog. Commissaire Kabay nga woon ci biir oto bi ce jour là. Waa ji tireur la ne ci oto bi, xeer la ko booy yónnee ci bët, bët bi ba léegi nii jagut, baaxul. Ak yeneen soldats yi ci gaañu gaañu yu metti, ñin ci dàq ñi nga xamante ni ñëpp dañ leen di tëkkaleeg santu Casamance, ñu jële leen palais, ñoom ñëpp renvoyé.
Naby Vision.
Mais est-ce que ñun Sénégalais des fois dinañ toog ni kaa ñu xalaat homme de tenue yooyu yëpp nga xamante ni à cause suñu manifestation ak xeex suñu dëkk moo tax ñoom ñëpp ñu perte seen liggéey, ñii ñu dàq leen, ñii ñu raje leen, ñii ñu tëj leen, ñii ñu rey leen, ñii daw génn dëkk bi à cause de lan? Xeex suñu dëkk. Kon ñoom xam ngeen xeex suñu dëkk booboo tax loolu lépp dal leen ñoom. Bu leen xool rek ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef, xool leen aussi soldats yi nga xamante ni ils ont perdu tout à cause de ces manifestations. Dañu xalaat ñooñu. Est-ce que ñi xalaat pour jëliwaat leen, indiwaat leen, dugalaat leen, intégré leen, xam ne manifestation Ousmane sunu président parti Ousmane Sonko moo tax ñu perte li ñu perte lépp? Est-ce que ñi xalaat soldats yooyu wala non? Ñun li ñu neex rek. Man maa ko wax, ku rey nit dan la war a rey. Te man ay li may ñaan Yàlla mu def ma député, man loolu laa bëgg mu def ma ko.
Naby Vision.
Loi peine de mort boobu, peine de la mort boobu dinañ ko teg. Ku rey nit dan lay rey, koo mën tëtti doon, boo ko tayee, boo ko tayul nag accident moom am na ci lépp. Ñi François Mancabou, Didier Badji, Fulbert Sambou, Sénégalais yi ñu rey lépp, justice dinañ ko def. Président Bassirou Diomaye Faye, Sonko leen gën a yàqamti fop fop fuuf. Ma tëb ñëw ci Ismaïla Madior Fall, li mu wax ci Fulbert Sambou, Didier Badji. Nee nag lapsus boobu moo yóbbu président Ousmane Sonko kaso. Moom ngeen ko woowee ba Sénégalais di manifester, ñu dóor ci, rey ci, tottule tottule ci ñu dul jeex ndax lapsus. Léegi ngeen bëgg ni non, lapsus la, bàyyi leen mu jàll. Ok, on laisse passer. Man moom kooku damaa wax la yoo xam ndax justice a ngi ñëw, moom du ci génn, Antoine Diome du ci génn, général Moussa Fall du ci génn ak kii. Dafa am benn affaire bu ma leen bëgg a wax. Est-ce que xam ngeen force spéciale? Force spéciale, leur spécialité, ñun Émirats ñi ngi leen woon les SWAT, les SWAT, SWAT.
Naby Vision.
Sniper, SWAT yi, force spéciale. Combat de guerre lan leen di jàngal. Terroriste am na, terroriste nan ngeen di dem pour canaliser ji ko, nan ngeen di dem pour immobiliser leen. Saddam Hussein ban kay rey, c'est les forces spéciales américaines ñoo ko jëli ji woon. Force spéciale li ñu leen di jàngal mooy contact, xeex, nan ngay combattre ku nu kidnappé, nan nga koy demee jëli ji, tout ce qui est agressivité, tout ce qui est épreuve de force, maanaam arraché, loolu lan leen di jàngal.
Israéliens yi dañu ñëw formation, ay élèves yu dem, ay élèves ñoo xamante ne école la ñu génnee formation. Ñi doon naan Moussa Fall ak police jël nañu ñu bëri, ñu dem école formation, génn école, ñu indi leen léegi ñu def examen test force spéciale, ñu jël leen, ñu def formation force spéciale. Ñu def formation force spéciale ba pare, force spéciale ñoom seen liggéey.
Naby Vision.
Ñoom duñu ay professionnel pour maintien d'ordre et de sécurité. Xamuñu ko, xamuñu ko, xamuñu nan la émeute bu amee nii, comme manifestation yi am, bu émeute amee rek dañuy dof. Pour ñoom rey wala gaañ rek rek mooy nekk seen bopp, parce que loolu la ñu jàng. Mais nan ngay jëlee ñoo former force spéciale ba pare, war leen yóbbu ca force spéciale la, cadre leen baleen fa? Mën nga ni rek ay, ngeen baal ma ci wax ji, daa so benn exemple la, xaj boo dressé ba pare, pitbull, teg ko, danger bu amee ba kenn mënatul, ngay génne mu régler problème bi rek dellu. Pitbull nga formé leen ba nga xamante ñoom tirer la ñu xam, tir professionnel ak combat gaañ yooyu rek. Yow doo leen yóbbu ca force spéciale la, ñu yóbbu leen tas leen ci ñetti GMI yi. GMI bi nekk Dakar ak benn bi nekk Thiès ak bi nekk Kaolack, nga tas leen fa. Léegi ñi ngir Yàlla, bu manifestation amoon, émeute am, ñooñu fi nga leen di yóbbu du seen place. Léegi après ñu génn bokk ci manifestation yi, yor ay armes ak yooyu, lu ñu xam rey, tirer, gaañ, c'est fini. Kan moo leen fa yóbbu? C'est leur chef. C'est des innocents ñoo xamante ni xamuñu ñoom, loolu du seen liggéey. Nga jëw yóbbu leen fa, mais li nga leen jàngal la ñuy tari. Ku leen tooñ, seen chef a leen tooñ.
Naby Vision.
Am na Guépard 1 bu gendarmerie ak militaires yeeg yooyu, ñoom dispersé nañu seeni hommes. Mais GMI ba léegi ñu ngi leen di xaar leen, dinañ leen affecté, dinañ leen affecté. Ngir Yàlla ma wax leen ngeen dégg tey, le ministre des forces armées, force spéciale yooyu nee nañu ngir Yàlla ngeen yóbbu leen seen place fa ñu moom, fa ñu ñoom ñu toogi seen place. Parce que erreur weesuwul ñii di manigancé dëkk bi quoi. Exemple du am émeute amoon Sénégal wala dara, mais ñii ñi ngi GMI. Bu kiyee GMI amul ay éléments, da leen di sànni ci terrain bi. Après, qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont tuer, parce que loolu la ñu jàng, loolu la ñu xam. Ba pare ñu jël nervi bu leen ci génne. Ah, ay 2021 du woon force spéciale yi nga xamante ne dañuy soog a génn nii. Élèves yi laax de niw ma ñi ndaanaan ya nekk kaay toog ñoom di xaar. Élèves yu ndaw yi nga xam ne dañ leen a formé rek yóbbu leen fa, xamuñu lu xew. Donc ñoom pour ñoom appliquer rek.
Naby Vision.
Te nii ba léegi nii waxtu bi may wax ak yéen, ñi ngi GMI toog, dispersé gu ñu leen ba léegi, ñi ngi GMI toog. C'est pas des policiers. Maintien d'ordre et de sécurité du seen prérogative, xamuñu ko. Ñoom na tar na xeex dajjante, loolu la ñu xam. Kon ñooñu yóbbu leen seen place. Du fii, du professionnel yi nga xamante ne ñoo def maintien d'ordre et de sécurité. Mooy ñi ngeen doon gis du ñu sànni xeer daw, bu booy ñëwee ñu def semblant daw ak oto. Wallahi lazim, daw yi ñu doon daw yëpp ñoo ko def exprès, parce que c'est des professionnels. Ñii nag liñ may li ñuy ñaan mooy ngeen de ngeen yóbbu leen fa force spéciale ne ñu toog fa. Yóbbante la nag.
Naby Vision.
Fii du seen place, waruñu jaxasoog population bi. Nañu dem seen place fa mu nekk, ñu nekk fa, ngeen bàyyi leen fa. Nervi yi nag 2021 Macky Sall amoon na ay brebis galeuses, policiers yu xamul dara, dof ne fa di tiir rek di def ay yëfi dof. Loolu daa jaaxal sax homme de tenue yi. Homme de tenue yu bëri loolu da leen jaaxal, ñi doon tiire kan la, ndax ñoom duñu yor sax ay bal réel, ay balu semblant la ñuy yor, poudre noonu bëm ñii ngay naan jeex na. Ñi yor ay bal réel bay tiire moo leen sax jaaxal ñoom. Billaay jaaxal na homme de tenue yu bëri. Wax leen ko yéen sénégalais yi. Macky Sall après jëli ji nervi yi moo ay Moussa Fall, jox leen nag ay armes, ñooñ di def ay ñaawteef, nga boole ci former ay élèves force spéciale, bàyyi leen GMI, yaakaaroon ni élection yi day dégénérer, dafa nar a graaw, dañ koy hold up. Loolu lañ doon préparé, ñoo tax ñu def lii lépp, indi leen GMI baleen fa. Kon ma ne leen gars yi, li Ismaïla Madior Fall wax looloo ci gën a ndaw. Le mal est profond te on va le régler. Justice dina def liggéeyam, te booy xool benn 100 personnes la ngay canaliser, coow li jeex.
Naby Vision.
Du soldat yëpp bu leen leen ci dugal. Wasalaam gars yi.